Maintenant parler du plan directeur des villes ci wàllu dëkkuwaay la, comme chaque vendredi ak Dieynaba Seydou Ba.
Oui, Pape Cheikh, di la gërëm bu baax. Comme sànq nu ñu ko waxee, xam nga booy def business sax, da ngay def ñu wax business plan pour xool un peu naka koy liggéeyee et à long et court terme, ni nga xamante noonu nga nar a téye sa business, li nga ci nar a am, li nga ci nar a dépensé. Daanaka mun nañ ko méngale ak li nga xamante moom mooy plan directeur donc des villes. Maanaam bu ñuy rek daal di def villes yi, dañuy rek daal di am ab këyit bi nga xamante ni moom mooy rek daal di tënk dëkk wi, ni nga xamante ni noonu la mel ak naka lañ ko mën a projeter d'ici 25 ans. Mu nekk li nga xamante ni lu am solo la. Collectivité locale yi ñoom ñoo ko rek war a def ci ndimbalu nguurub Sénégal. Mu nekk këyit bi nga xamante ni ñu bëri xamuñu ko, mais bokk na ci li gën a jëmmal dëkk, bokk na ci li nga xamante ni moom mooy daanaka fondement wu dëkk. Ci loolu dañuy déglu kenn ki nga xamante ni urbaniste la, nekkoon fii délégué général au pôle urbain de Diamniadio donc et du Lac Rose, di Seydou Sy Sall. Xelam màcc loolu ci wàllum urbanisme. Ñu seetaan ko mu expliqué ñu lan mooy plan directeur.
Plan directeur d'une ville mooy plan boo xam ne dañu wax ci diir bu xaw a gudd, 20 ba 25 at, nan lay dëkk bi di màggee ak fan lañu war a def dëkkuwaay yi, fan lañu war a def place liggéeyukaay yi, fan lañu war a def école yi, fan lañu war a def hôpital yi, fan lañu war a def lépp loo xam ne nit dana ko soxla. Waaw, plan directeur nag dafa nekk lenn jumtukaay boo xam ne maire bi moom moo koy am, parce que maire bi nga xam ne moom, bu ñu nee dañoo war a tabax fii, moom moo war a signer ndogal bi ñu woowee autorisation de construire. État bi nga xam ne aussi, bu ñu waree def lu ñuy wax lotissement, moom mooy signer lotissement bi. Muy mën na nekk ne mi ministre bi koy signer, mën na nekk gouverneur bi moo koy signer, parce que bu nekkee ne gouverneur bi, ministre bi jox na ko ndogal. Ñoom ñëpp dañ ko war a am pour que lépp lu ñu sumb ci dëkk bi mu méngoo, mu ànd ak li ñu wax ci plan bi. Loi bi dafa wax ne maire bi moo ko war a def, moo ko war a sumb, mais bu amul doole bu mu ko defee, état bi daf ko war a jàppale. État bi nag bu koy jàppale, daf koy jaar ci ministère bi nga xam ne moo yor mbir moom, muy ministère urbanisme et habitat bi yoree gox yeeg goxaan yeeg dëkkuwaay yi. Déedéet, am lu ci bëri loo xam ne jot na fi am, méngoowul ak li ñu wax ci plan directeur bi. Loolu moo indi sax yenn njàqare yi. Nga gis ci benn gox boo xam ne dañ fa def ay dëkkuwaay, fekk ne dégg la woon, fekk yoonu ndox la woon, te leer na ci plan directeur bi yoonu ndox la, ñu ne fii kenn waru fi tabax, ou bien bu ñu fi war a tabax, am na ay lu ñu war a def ba pare ba nga xam ne ndox mi bu ñëwee du sonal nit ñi.
Màcc na baax, màcc na bu baax ci wàllu dëkkuwaay, doon expliquer plan directeur bu ville yi.
Waaw, plan directeur bu ville yi, nu ma ko waxee Pape Cheikh, li gën a yomb ci wàllum explication mooy këyit bi nga xamante ni mairie yi généralement, maanaam collectivité locale yi, ñoom ñoo koy rek daal di am. Su ma jëlee par exemple mairie Bambilor wala ma jël exemple mairie bu Dakar, ñoom daanaka liggéey nañu ci seen plan directeur. Maanaam loolu moom mooy tënk par exemple ville bi, ne par exemple yoon yi fan la war a jaar, fan la ñu war a def li nga xamante ni moom mooy centre de loisir yi, kër yi fan la war a yem, fi nga xamante ni par exemple foofu la ñu war a mën a tënk par exemple def industrie, fi nga xamante ni industrie waru fa rek daal di fekk dëkkuwaay yi, ainsi de suite. Man maa ngi lay expliquer ne Voilà, la dernière fois li Yacine doon wax, ñi nga xamante ñoom ñoo dëkk ci wetu usines yi.
la dernière fois.
Est-ce que par exemple ci plan directeur bi ñu amaloon ci gox boobile, kër yi dañoo prévoir woon extension bi yegg si ci moom mooy usines yi, wala est-ce que usines yi seen nekkin foofu waru woon nekk? Loolu yëpp dañu daal di tënk ci plan directeur des villes. Daanaka moom mooy rek daal di tracé dëkk bi naka la war a mel par exemple en 2000 par exemple 20, dëkk bi nan la war a mel d'ici 25 ans, maanaam en 2035 wala en 2040 dëkk bi nan la war a mel, maanaam extension yi, ne fii waruñu fi tabax parce que dafa am ndox, wala ñu ne fii nii zone boueuse la, waruñu fa tabax. Loolu dañ koy rek daal di tënk ci kon li nga xam ne moom mooy plan directeur. Mu nekk kayit bu am solo. Daanaka luñ ciy communiquer bariwul, mais mairie bu nekk da ko war a daal di yor, mu nekk mairie bu Parcelles, mu nekk mairie Dakar wala mairie Guédiawaye, dañ ko war a daal di tënk pour xool un peu avenir u dëkk bi fan la rek war a daal di, fan la war a daal di toll.
Ci at yi nga xamante ni peut-être fii ak 25 ans wala fii ak 30 ans. Mais loolu nag urbaniste yi ñoom ñoo koy rek daal di liggéey. Mais ci lu ñu saytu nag, Pape Cheikh, mooy mairie yu bëri peut-être amuñu ko, parce que liggéey bi mairie moom moo ko war a sumb, gouvernement bi ñëw jàppale ko ci, rawatina daal waaye jëriñ ñu dénk wàllum urbanisme. Peut-être dinañu saytu li nga xamante ni moom mooy plan directeur boobu, surtout plan directeur bu Dakar, nan lañ ko rek daal di tënkee pour xool ndax extension mën a nekk waaw wala déet, Pape Cheikh.
Voilà, donc loolu mooy plan directeur en fait.
Voilà.
Ci ni ñuy organiser dëkkuwaay yeeg ñoom seen. C'est important.
Dafa mel ni par exemple tey ci benn plan directeur ñu ne place de l'Indépendance par exemple, foofu kenn mënu fa tabax. Ëllëg si biir par exemple bu ñu ne Voilà, ñu bu ñu fa tabaxee def nañ li nga xamante ni prévoir wuñu ko woon ci plan directeur.
Nit ñëw tabax fa.
Maanaam ndax ville bi mën nañ ko daal di yokk wala mënuñu ko yokk, ndax par exemple béréb bi centre de loisir la war a nekk wala dafa war a nekk terrain de football et cetera. Loolu ci biir plan directeur bi lañ koy rek daal di tënk. Moom mooy en fait kayit bi wane dëkk wi nan la mel ak dëkk wi nan la war a mel d'ici 25 ans. Te loolu yëpp ay planification la yoo xamante ni ñiy def wàllum urbanisme, ñii seen xel màcc ci wàllum kon dëkkuwaay, tali yi fu ñu ko war a génnee et cetera, ñoom ñoo koy rek daal di liggéey. Mais loolu il faut que mairie bi moom moo ko war a daal di porter, ministère bi ñëw jàppale leen si, parce que collectivité locale, bu ñu fàtte ne dafa am doole ci wàllum kon dëkkuwaay, maanaam gox-goxaat yi dañoo am doole, te ñoom wàllum urbanisme duñ ci wax lu bëri. Mais daanaka moom mooy soubassement, moom mooy li nga xamante ni moom moo koy rek daal di sooxe. Te bépp commune tey jii nii dafa war a am li nga xamante ni moom mooy plan directeur bi pour xool tey dëkk bi fu mu nekk ak dëkk bi fan lañ ko mën a war a yóbbu d'ici 25 ans. Mais loolu yëpp ñu tënk ko ci ay sart yu nga xamante ni urbanisme nangu na ko.
Voilà, donc ñoom ñooy organiser.
Voilà.
Important, merci ci li nga ñu xamale ak plan directeur des villes, parce que souvent tu as l'impression que am na ci dëkk yu bëri yoo xamante ne amal organisation, nga dem fenn ñu ne la écoute, usine baa ngi fii, produit chimique yaa ngi laal askan wi, wala ñii fii ñu tabax ci suuf, li fay jaar wóorul, mën na exploser. Donc tu as l'impression que amul organisation.
Ñàngat bi rek moom moo daal di ñàkk ak expertise bi, parce que li Yacine wax keroog ne balaa ngay defar mbir da nga war a daal di saytu sur un plan environnemental ndax loolu war na mën a nekk ou pas. Te loolu dañ ko daal di tënk ci plan boobu nga xamante ni ala kulli àll il faut que dëkk yi daal di koy am. Dama lay jox juste benn exemple, Pape Cheikh. Am na ñoo xamante ni dañuy daal di tabax ci ay zone inondable. Pourtant bu ñu saytoo bu baax plan directeur bi, dinañ gis ne spécialiste yi waxoon nañu ne zone boobu Kenn waru
Waxoon nañu ne waruñu dëkk foofu.
Kenn waru fa tabax.
D'accord.
Donc dafa nekk kayit bu nga xamante ni kayit bu am solo la.
ci nappe d'eau Moo tax est-ce que nit ki tabax mën na laajte plan directeur bi?
Oui, su la neexee, parce que mairie, ñun mairie.
Ci mairie bi lay nekk, da ngay dem ci mairie bi ne le plan directeur bi laa bëgg. D'accord.
Voilà, parce que boo xoolee bu baax a baax, mairie yi dañuy am benn service bi nga xamante ni, bon, normalement dafa war a am benn service bi nga xamante ni service urbanisation la. Ñi nga xamante ñoom ñooy saytu wàllum suuf, ñi nga xam ne ñoom ñooy saytu wàllum urbanisation. Te loolu yaakaar naa ça doit être une information ouverte, warul nekk information tabou, que képp koo xamante ni bëgg nga dëkk ci ab gox nga war a mën a dem xool pour
Na la jaral enquête, waaw. Voilà, parce que tabax ba pare ñàkk fa sa xaalis moom, am na ci koñ yoo xamante ni day wax dëgg yàlla jarta dëkk. Ba ci fii ñuy rêvé sax, Almadi bi tey ci suba fa la ñu jaar, mais comme piscine. Ndox mi wulee ñaay fu ne.
Mais Mais non, mais justement, Pape Cheikh, xam nga en fait loolu laa doon wax keroog sama benn naataango ne ko peut-être ñun am nañ foo xamante ni am nañ fa benn péché, maanaam am nañ fu ñu péché ci suñu liggéey, maanaam enquête yi nga xamante ne dañu ko war a def ci ay dëkk yu mel ni dëkkuwaay yu mel ni Almadies, ñàkk assainissement te ñu ne zone résidentielle la.
Je peux même pas sortir quoi.
Voilà, ci ay dëkk yu mel ni Nord Foire fi nga amul viabilisation, maanaam boo xoolee tali yi, boo xoolee par exemple amul levelé wuñu maanaam suuf si, da ngay gis Nord Foire par exemple ak Ouest Foire, ñu leen neex lañu ko tabaxee. Ça se comprend parce que ni ñu jaayee suuf bi la. Mais suuf quand même balaa ñu koy jaay dafa war a am un tant soit que peu li nga xamante ni moom mooy base bi, maanaam ay tali yu baax, ñu dugal ci tox, dugal ci courant, mu nekk nag li nga xamante ni dafay respecter norme urbanisation, norme tabax, code de la construction, li nga xamante ni moom la laaj. Mais ay gox yu mel ni Nord Foire, Almadies, Ouest Foire, boo ko duggee rek dafay mel ni yaa ngi ci nguuta, te fekk ne que loolu zone dañuy wax ne zone résidentielle la, alors que ne que boo duggee ci tali Nord Foire yi rek daanaka voilà, lu yàlla xam doy na. Donc je pense que c'est un travail à faire. Mënuñu tabax tojaat kër yi, mais je pense que ne que suñu urbanistes yi war nañu mën a trouver une solution quand même pour remédier à ces problèmes là.
Voilà, merci Dieynaba. Chaque vendredi lépp lu jëm ci wàllu dëkkuwaay da koy expliquer ba mu leer ci bopp yi. Ñu développé ko samedi bi ci sama kër ci Télévision Futurs Médias. On va parler d'autre.